Ñu ñëw ci deuxième point bi, mooy taqdisul ashxaas, sunu bay docteur Mouhamed Ahmed Lo ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo nekkoon deuxième partie bi. Léegi dañuy jukki taqdisul ashxaas. Mbokk yi, yéen ñu yor taqdisul ashxaas, da ngeen di dem ci baab bi nga xam ne moom la sunu bay ubbi, tuddee ko i'tiqaadu rajaa, ci volume 2, page 579. Dem leen ci volume 2, dem leen ci pa bu dee ci tab bi nga xam ne daa boole mu jëlat al juz wal juz thani, da ngeen dem ci page 579. Bu dee ci volume yéen ñu yor volume 2 bi, da ngeen dem ci volume 2 moom. Kii dafa am buntu boo xam ne Xalil sunu baay da ko ubbi, tuddee ko madahiru taq kii, tuddee ko i'tiqaadu rajaa fi baadi al asxaas al muqaddasin, mooy fas ne yenn jëmm yi nga xam ne dañuy taqadis, bu ñu faatoo dañuy dellu si waat. Léegi ñu topp ki nga xam ne mooy sunu baay docteur Mouhamed Ahmad Lo. Bi premièrement bi mooy ci page 9. Waaw, xaaral ma xool, xaaral ma xool. Boo xoolee ci page 9, ci page 9, ci volume 2, page 9, di tolloog 582, bu dee ci tabax bi nga xam ne foofu daa wax ni sunu baay daa wax ni maanaam gëm ne nit mën naa faatu nga gisaat ko jeexran, loolu ci xeetu taqdis la bokk, te ci xeetu taqdis asxaas la bokk. Xam nga loolu boo ko waxee, li mu bëgg a conseil, li fa mu bëgg a jëm mooy sufiyank yi, ahlu sunna yi nga xam ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na ko gis ginnaaw bi mu faatoo, te fekk yonent asalaam wuy ji ne boromam tabaraka wa taala ba pare. C'est-à-dire kon moom loolu moo ko tax a jóg. Tegal foofu sa baaraam ci point yi nga xam ne moom lañ ci noté. Ñaareelu point bi mooy ci page 14, docteur Mouhamed Ahmad la wax ni maanaam sufiyank yi dañoo ragal a wax diw dee na, maanaam diw dee na dañ ko ragal a wax, maanaam baatu dee na dañ ko ragal. Maanaam xëy na fii li mu juñu mooy tasawuf daa bokk ci seen idéologie, mooy teggin, ami teggin d'une manière générale, waaye particulièrement tasawuf boo xam ne tasawuf yu wolof la, tasawuf yu wolof, tasawuf bi ñu tasawuf boo xam ne ña ko adopté ay wolof lañ, foofaa lay gën a riche, ndax wolof mooy làkk bi ëpp ay teggin ci làkk yi. Lépp lu jëm ci sexualité, comme ni ko Cheikh Atoumane Samb mi yëgoon léegi doon leeral la benn bis, muy leeral ba am solo, lépp lu jëm ci wàllu sexualité, wàllu sexe, jëm ci wàllu li nga xam ne daa kii dafa sensible ci dundu doomu aadama, dafa sacré. Loolu wolof da koy liyaar, da koy ràbbal ay wax yu ñu liyaar. Kilifa bu faatu ñu ne diw dee na, déedéet, diw làqu na, diw day nelaw na, wala diw ñibbi na aljanna. Waaw, ba ci loolu sax ci saxaaba yi la tàmbale. Keroog bi nga xam ne yonent bi sallam génn wuy ji na borom azza wa jal, Seydina Omar taxaw ne ku fu waxatu yonent salaam faatu na, dinaa taqale sa bopp ak sa baat, te adduban ma an nabi sallam, am teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wekk ko lool, warmal ko. Léegi nag ci gëm-gëm waa tasawuf mu bokk ci, dañoo gëm ne daa li ñu tuddee al adabul mardi, particulièrement ci doctrine Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne da caa bokk mooy adabul mardi, mooy nit ki daa bokk ci la koy àggale ci borom bi tabaaraka wa taala, mooy mu ami teggin, di wax wax yi di teggin. Docteur Mouhamed Ahmad Lo loolu la gis nag. Nga ñëw ci page 547, mu ne loolu moom moo tax jàpp gi ñu jàpp ne ñoom gëm gi ñu gëm ne képp ñoom seen awliya yi buñ faatoo dañuy dellu si waat, loolu moo tax ñi ragal a wax ba diw faatu na. Loolu wax dëgg Yàlla xorom ànd ak ni moom ci jëmmam ci maxattaat, moom ci jëmmam du jëfandikoo diw faatu na. Xaaral ma xool, xaaral ma ubbi fii maxattaat, man sama maxattaat sax. Maxattaat teer la boo xam ne docteur moo ko taalif di ci lettre biographie am. Xaaral ma ubbi ko, mbokk yi. Maanaam damaa bëgg ñu taxaw fii, maanaam ci wàllu gis Yonent bi salaam, ci baabu ruya lañ nekk ba tey jii, damaa bëgg ñu taxaw ci. Léegi mbokk yi, fii daa wax ni wa yastankifu alkathiru minhum an itlaaqi lafdi almawti ala alshuyuux nadaran li taassuli hada almuctaqad fi qulubihim. Maanaam comme ñoom sufiyanke dañoo gëm ni képp ku faatu ci ñoom day dellu si waat, loolu moo tax ñuy bañ diw faatu na, ndax boo nee diw làqu na, maam génn kilifa bu fa war nga ne diw fa diw dee na, boo waxee loolu day mel ni dellu si waat. Kon nag ñun ñëpp xam nañ ne ku dee da ngay dellu si waat, ànd ak ni loolu ñun am nañ ci mawqif, waaye comme moom li mu wax ne ñun li ñuy jëfandikoo, li ñuy bañ a jëfandikoo baatu dee, lii moo ko waral. Loolu nag laa shakk ni wérut.
Léegi ñun dañuy dellu ci moom rek, xanaa kon moom ci la bokk. Nañ dellu ci Mahattaat ci volume 9, kii ci page 9, ma naan volume 9, moom ñaari tabi la, ci page 9. Moom lan la wax? Sunu bay docteur Lo bi muy nettali bi faatu waajuram muy sëñ Modou Lo Issa alayhi rahmatu rabbil alamin, ban baat la jëfandikoo? Gannaaw sufiyanke yi ñoom buñ li tax ñi ba jox naan diw dee na te fa xamuñ ne loolu faat daa fàtte ne loolu ngir teggin loolu ak teggin dong la. Gannaaw loolu, gannaaw moom daa jàpp ne loolu dañoo gëm ne ku faat da ngay jël faat, moo tax ñu bañ koo wax di taan yeneen baat di rafetal. Léegi xanaa kon moom war diw dee na la war a wax sax. Léegi moom boo xoolee ci pii bi ci page 9, docteur da doon nettali waajuram bi mu faatoo ci Mahattaat, téere bi tudd Mahattaat fi xayaatil yatim, xayaatil yatim, maanaam moom la, moom mooy yatim bi daal. Moom ndeysaan moom bi muy génnee àddina waajuram daa faatu. Bi ko waajuram bu jigéen ëmbee bay ba toll ci waaja wasin, ci la waajuram bu góor faatu, moom gisul baayam. Loolu nag moom lu ñeewante la ndeysaan. Waaye nee na indama intaqala waaliduhu, li mu jël ci waaliduhu ay waalidul yatim, maanaam buy wax ci Mahattaat moom docteur waa day mel ni waxut ak boppam daal, maanaam damirul xaayib lay jëfandikoo lu gën a bari. Indama intaqala waaliduhu ila jiwaari rabbihi. Mbokk yi, kii leen signalé war nañ affaire bi de, xaw ma ay signalement la, xaw ma ay avertissement, man xaw ma lu mu doon. Indama intaqala waliduhu ila jiwaari rabbihi fi axiri shahri décembre, nii la ko tuddee, maa ni mii ni ma tiim 1954, walam yakun xiina idin qad absara nuur. Xool baa dim jëfandikoo ci moom ni mu tegginee, maanaam baa dim jëfandikoo ci jëmmam ak bàyyi xol ni mu tegginee. Wa qaddara allahu an dallat ummuhu fi iddati alwafaati thalathata ashhurin wa bid'ata ayyam li yulada fi alxams al awail min shahri avril 1955. Maanaam docteur Mahamadou Lo 1955 la judd, moom mooy nettali moom ci jëmmam. Nee na sama baay keroog ba nga xamee ne laxas na dem dëkkaaleeg boroomam, nii la, maanaam faatu way juróom lay nettali, waaye baat bii la jëfandikoo. Nee na bi sama baay dëkk laxasee dem dëkkaaleeg boromam, ah lu teewoon mu wax indama maata abi? Gannaaw sufyaan kay yastankifuuna an itlaaqi lafzi lmati ala shuyuxihim ictiqaadan annahum sayarjicuuna ila dunya kama yazum. Lu teewoon mu jëfandikoo ba keroog ba sama baay daayee, lu teewoon mu jëfandikoo maata? Déedéet, waaye da ko rafetal. Kon waroon naa xam ni loolu teggin la, waaye aju benn pas-pas ajuwu ci. Diw làqu na, diw nelaw na, diw ñibbi na àjjana, diw de def na ko, diw de noppalu na. Loolu daa bokk ci teggini wolof. Lu jëm ci wàllu kilifa wala jëm ci wàllu sexualité, loolu wolof da koy rab. Dañuy nettali, gis nga mag ñi ñëwoon ci sëñ bi, sëñ bi génne dégg ab biir wi, sëñ bi ana loolu, sëñ bi ne ana loolu mu mag ñi teggine gi ñu teggine woon ci kanamam, bëgguñu ko wax ab sàcc la, ndax loolu pour ñoom du teggin ci kanamu sëñ bi. Ñu ne ko ah, ab jaamu borom, jaamu bi Yàlla la boo xam ne saa la ko saa borom dénk ci wërsëg daf koo xeeb, dafa doy la wut la ko Yàlla dénk, mu fekk wërsëgu jàmbur mu sàkk ca dugal ci loxoom ci lu dul ndigalal borom. Xam nga loolu mooy sàcc rek, moo naax ñu sàcc rek, waaye teggin liyaar na ajoor yi ñooy liyaar, mooy li liyaar te ñëpp xam ne li nga bëgg a wax. Bi ko defee nag, ndaw ñi wala nit ñi daal di fëq seeni jéego, jël seeni want, mu seq ay jéego, ñu seq ay jéego topp ci ginnaawam ngir fës kéenee teg want yooyu ca ginnaawam, maanaam ngir fës kéene koo dóor rek. Xolo yooyu teggin yi rafet. Loolu kon loolu mooy premier point bi taxaw ci buntu taqdis bi, mooy loolu moo xam la nga xam ne wérul. Kon moom noonu la jëfandikoo ci baayam. Nee na bi way juróom faatoo 1955, boobu fekkee way juróom jigéen mi ngi ko ëmb, soxna Faati Mbàkke Lo mooy way juróom jigéen. Bi mu ñëwee ci boppam moom, bi muy leeral ak juddoom, xam nga wolof ci teggin du wax diw ba diw juddoo, xam nga diw judd sax mënees na koo wax, waaye li gën a rafet mooy ba mu gënee àddina wala ba mu gisee ak leer wala yu mel noonu yi. Moom ban baat la jëfandikoo moom? Walam yakun xiina izin qad absara nuur. Nee na bi sama waajur bi di génn àddina, man gisaguma ak leer. Lu teewoon mu jëfandikoo xal wulit rek. Loolu daf koy def lu baree bari ci téere bi, nga xam ne baat yi gën a tegginu lay jëfandikoo ci buy wax ci téere bi. Nag ñu ngi ko mool 2020, kon téere bi ak taqdis al ashxaas sori nañ, xëy na amaana changement dafa am. Kon loolu mooy premier point bi nga xam ne ci la ñuy taxaw. Ñaareel bi mooy ci page 16, mu wax lu xoromoo xorom, mu ne maanaam teewlu jëmmi yonent bi alayhi salaam bidaa la, bidaa. Sunu baay docteur moo wax lii ci page 16, neen istixdaar Teewlu jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu bidaa la. Léegi loolu lu mu doon? Boo xoolee fi daa wax ne ci page 16, volume 2, page 16, di tolloog 789 bi dee ci tabax bi xam daa booy mu ne: aqulu ida kaana almuraadu bi tarkizi fikri istigaaluhu bi tadakkuri sifatihi alkarima wa axlaaqihi almajida wa istixdaari hadyihi fi kulli ma yatihi almuslim أو يعني أو يذر، فقد بلغ الصحابة رجاء في ذلك مبلغا لا يبلغه أحد، لا يبلغه غيرهم. Ca mujj ga mu ne: wa amma ida kaana almuraadu istixdaaru alzaati almujarrada fa hada guluwun wa tajaawuz. Maanaam toog nii rek di teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi, loolu gën a kawe. Nee na loolu képp koy def yaa ngi xuluw, da nga ëppal ci sa diine, da nga yaa ngi jalgati. Képp ku ko def yaa ngi ëppal, yaa ngi jalgati. Loolu nag buñ ko xoolee ci buntu xam-xam moom, wax dëgg Yàlla du wax ju wér. Borom xam dëppoo nañ ci ne daa bokk ci lii jegal jaam bi borom azza wa jalla muy teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik bu daan jàngale xadis, lii mi ngi ci Ashifa lil Qaadi Iyaad. Imam Malik bu daan jàngale xadis, mbokk yi ñi ngi yónnee waan nañ ma avertissement de. Seet, man xam naa bii mooy dernier avertissement bi, jàpp naa ne dina ko kii de, ndax man dama bés muwaafiq bi. Sunu baay nee na, maanaam loolu kii nu koy ne am na page bi ma bëggee fii xool. Tey suñ ne borom xam-xam yi, imam Malik bu daan jàngale xadis yonent bi alayhi salaam, maanaam le fait que buñ jàngee sanad bi ne xaddathani Naafi an Ibni Umar anna nabi alayhi salaam qaal, maanaam bu càllale gi àggee ci ne yonent bi nee na rek, da nga gis mu tàmbalee jooy, mu tam ronqañu tàmbali tuulu. Waaw, Muhammad Maslamat al-Qa'nabi mi ngi nettali ne kaana Malikun ida dukira indahu nabi sallallahu alayhi wa sallam baka xatta rahimnah. Malik buñ mosaan a tudd ak kanamam day jooy ba ñiram ko. Lu tax? Daraan teewlu jëm yonent bi alayhi salaam. Benn bis jooy na ba ñërëm ko, mu ne: law adraktum ma adraktu la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran, faqad adraktu Jaafar bni Muhammadin wa kaana daa duaaba ida dukira indahu nabi sallam baka xata rahimna xata ka annahu la yaarifuka wala taarifuhu. Boo ma san tudd yonent asam ci kanamam day jooy ba mel ne xamula xamoo ko, ndax teewlu gi muy teewlu yonent bi alayhi salaam. Docteur ñëw ne teewlu jëm yonent bi alayhi salaam loolu xuluw la. Loolu mi ngi ko wax ci baabu i'tiqaadu rajaa. Loolu nañ xam ne ci njuumte yi la bokk, ci njuumte yi tax li asaxaat la bokk. Ñu dem ci page 18 bala maa ñëw nag ci li mu wax ci yonent bi sallallahu, ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa foofu dañ koy tënk. Bi nga xamee ni waa tasawuf dañoo wax ci wàllu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ana sama kii bi sax ànd ak ni fii boog balaa loolu, ànd ak ni fii docteur am na lu fi wax loo xam ne faaw ñu taxaw ci, ndax boo xoolee ci page 19 mi ngi wax ne sufiyanke yi dañoo gëm ne suñu borom ci bépp bërëb la nekk ci jëmmam, te loolu laa chaque wax dëgg Yàlla dem wér. Maanaam ban sufiyanke moo gëm ne suñu borom bi azza wa jalla, maanaam xëy na xanaa awaam yi, te fii moom awaam yi taxuma, maanaam borom xam-xam yi doctrine bi lay waxal. Kon bi waxal doctrine bi, borom xam-xam yi la concerné, la borom xam-xam yi traité moo ko tax di wax. Mu ne ñoom dañoo gëm ne suñu borom bi fii kulli makaanin bi daatihi. Yow sufiyanke yi di ay asaira, te asaira gëm ne suñu borom azza wa jalla yaani laysa mawjudan fi makaan. Kon na nga waxee ne sufiyanke yi ci jëmmam ñoom dañoo gëm ne jëmmi suñu borom ji azza mi ci bépp bërëb. Ci page 22 mu tuumaal al imam Subki. Subki mu ne Subki dafa nekkoon mutaassib. Lu tax? Maanaam comme moom bëgg naa dàq gis yonent bi alayhi salaam, te ahlu sunna saxal nañ loolu, mu ne al imam Subki mi nga xam ne moom ca la bokk, mu tuumaal ko ak taassub. Subki mutaassib la. Yëpp yum jiital la njëkk muy wax, njëkk muy ñëw di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci même pas ci même bunt bi, ci page 23 ci lay waxee ni aljahlu bi shariati wa qawaidiha wa xududiha huwa alladi adda haula ila mithli hadi xuzabalat. Réere sharia, ñàkk xam lislaam, ñàkk xam règlement lislaam, ñàkk xam ndigali sa borom yi, loolu moo yóbbee waa tasawuf ñu tabbi ci xuzabalat, ci ay caaxaan yi nga xam ne da caa bokk. Xëy na moom ci moom la mu foog mooy gëm gi ñu gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mën sa koo gis.
Nga xam ne fii même borom xam-xam yi nga xam ne xëy na xamee wuñ loon woon ñu nuur lool ci tasawuf, waaye wax nañ ci tasawuf lu baax. Ku demee ne al-Imam Subki, maanaam mën nañoo wax ne tasawuf mi ci moom, waaye rek waaye nag taxutoon mu nuur ci bu baax a baax a baax bañ ràññee ko ci. Daa tarjumaal ay sufi yànk. Boo demee ci téere bi tudd Mubiidu Muidu Ni'am wa Mubiidu Niqam, wax ne bu ñu waxee ahlu sunna, liñ jublu mooy achaira yi ak maturidiya yi ak fudalaa ul xanaabila ak sufiyanke yi. Loolu docteur da nga gis ne mu ne la siyama Taaj as-Subki al mashhur bi taassubihi li suufiya. Bref, loolu sax kiiwul, waaye bi mu ñëwee ci page 24, xoolal fii lu mu fa wax. Nee na sufiyanke yi dañuy considérer yonent bi alayhi salaam comme aw weñ, weñ yi di naaw. Xam nga loolu tamit daa xaw a xorom ngir lii lépp boo gis ñu koy leeral nag. Man de wax dëgg Yàlla jàppalu ma ko dara, waaye li ci nekk ci njuumte dama li ma bëgg nit ñi xam ko. Man sama message ba bëgg a jàllale ci lii may def mooy lépp lu ngeen gis ay cuuj yu xamul dara ñëw ci internet bi di ko wax ay kilifa yu baax, téere bii ci responsable bi la bokk, moo ko bind. Omar may dem firi ko ci wolof. Ñoom bàyyiloo ñi nga xam ne mënuñoo jàng ci arab dem déglu wolof yooyu ñëw fii tàmbali taxaw. Loolu ci page 24 volume 2, mbokk yi, xool leen page 24 volume 2. Nee na qultu, moom may wax qultu, nga xam ne dafa jël engagement. Qultu: laa rayba annahu law kaana sallallahu alayhi wa sallam yaxduru tilka almajalis bi jasadihi wa ruuxihi wa bi hayatihi la ra'aahu nnaasu kadalik, wa waaqicu xaalihim yanfi dalika bilkulliya, xaytu wajadnaahum yuawwiluuna kulla shayin yaqacu ala thawbihi muftarash walaw dhubaabatan, dhubaab mooy aw weñ, weñ yi di naaw, ala annahu nabi sa sallam, fa ayna aljasad wal haya? Nee na sufiyanke yi bu ñu jamono ji nga xamee ne lal nañ seen mbalaan moom yi di tudd suñu Borom bi tabaaraka wa taala, lépp lu dal ci kaw mbalaan mi dañ naan mooy yonent bi alayhi salaam. Maanaam loolu mooy lan moom? Kan moo wax loolu? Kan moo wax ne bu ñu lalee am mbalaan di tudd suñu Borom bi azza wa jalla, lépp lu dal ci mbalaan mi dañ naan yonent bi la, yonent bi moo soppaliku lii ñëw? C'est-à-dire kon am mbaam xuux bu ñëwoon ci kii bi rek sax, wal iyaazu billah, bu aw yoote nga war ñu ne yonent bi la. Loolu mooy lan? Moo tax ci ne donte aw weñ sax dafa teg, donte aw weñ yi di naaw daa tege ci seen mbalam yi tuddee weñ woowu, dañ naan weñ wee yonent bi la. Maanaam c'est-à-dire ci doctrine tasawuf ñoom aw weñ sax mën nañ ko tuddee yonent bi alayhi salaam. Kan moo mës a gis kenn ci kilifa yi tasawuf yi koo xam ne day jël yonent bi alayhi salaam di ko jël aw weñ? Xam loolu am xel nangu ko sax. Toog di tudd Yàlla, aw weñ taxaw ci li ma teg, ma ne weñ wii de yonent bi la, moo soppali ko aw weñ. Xam nga loolu kan moo wax loolu ci waa tasawuf? Kan la? Moo tax benn bis am na ko doon jéem a défendre ko ñu wax Kebe, waaye dootu ko defati. Loolu it bokk na ci li mu wax ci li aju ci li concerne buntu i'tiqaadu rajaa. Te nag li wax dëgg Yàlla moom daa xaw daa bëri lool, maanaam tudd Yàlla wala yonent bi teg ci aw weñ wala aw yoo. Ibnu Taymiya bi muy référé wu ci bi muy rada al imaamu Razi, daa référé wu ci waxi mubtadi buy wax ne sunu Borom bi taala bu ko neexoon sax mu sob mu ñëw muy yooyu yi di naaw, sunu Borom ñëw yéeg ci kaw yooyu. Yooyu dañ ko tàmm lool, maanaam di jël ay weñ ak yoo di ci misaal Yàlla ak yonent bi. Loolu mi ngi ci bayaan talbis jahmiya fi tasisi bid'ihim al-kalamiya. Loolu Ibnu Taymiya mi ngi ko toxalee ci kii ad-Daarimi ci ar-raddu ala al-jahmiya. Du ad-Daarimi men nag, du ad-Daarimi borom as-sunan, kii ad-Daarimi al-mubtadi' la. Mu toxalee ko ci kii yi ñu ngi koy waxate, mu toxalee ko ci Ancien Testament, ci téere yahudi. Waaw, léegi nag yooyu dañ koo tam, waaye fii moom kan moo xam ku wax ne yonent bi alayhi salaam mënees naa gis aw weñ jàpp ne mooy yonent bi alayhi salaam? Loolu ko gis, loolu ci njuumte yi la bokk wala ci tuuma yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Lan moo ci des mooy ci bunt bi mu attaqué al imaamu Suyuti. Loolu mi ngi ci page 42, ci page 42 mooy lu aju ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ginnaaw bi nga xamee ne sax na ni ahlu sunna gépp wala ñi ëpp, du ma wax ñi ëpp nag, maanaam jumhuuri ahlu sunna, ñi ëpp, ñu bari ci ahlu sunna wala boog ñi ëpp ci ahlu sunna, mànkoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na ko gis ginnaaw ba mu génnee àddina yaqadatan. Te loolu dafa am dalil, ndax yonent bi salaam moo wax ne man ra'aani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza. Xadis boobu boo demee ci borom xam lislaam yi Al-Imam Suyuti da koo firi ne kon képp yu ne asa wax ne képp ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis jahran. Yaa ngi dégg? Al-Imam Suyuti taalif ci ab risaala tuddee ko Tanwiirul Xarak fi jawaaz ru'yati nabii wal malak. Al-Imam Ibnu Jamra rahimahullah wax ne xadis bi loolu lay firndeel. Ibnu Battal mi nga xam ne ci njëkk sara Sahih Buxaari ci la bokk, ci sarx Sahih Buxaari, comme ni ko Xaafis Ibnu Xajar toxalee ci Fathul Baari, mu wax ne la muy tekki mooy ku ko gis ci ay nelaw noonu ko gisee noonu lay nekkee dëgg. Borom xam-xam yi bari ci borom xam ahli sunna yi, loolu defoon naa ci première vidéo, naa def deuxième vidéo. Mu xadis bi yàgg nañ ko niqaas. Sunu baay bi mu ñëwee di niqaas xadis bi, xool leen lam wax. Lim njëkk def mooy dafa jam xadisu Buxaari. Maa wax na ne maanaam ngir radd sufiyanke yi ci benn idéologie boo xam ne dañ ko gëm, mooy gëm ne mënees na gis Yonent bi sallam yaqzatan. Te loolu li ko firndeel mooy xadis boo xam ne Buxaari moo ko nettali ci saxiixam, mu nekk xadis mutawaatir. Saxiix Buxaari bi nga xam ne dëppoo nañ ci ne ginnaaw li xadis bi salaam moo gën a wér. Docteur li position bi mu njëkk jël mooy naa dajji xadis bi. Docteur indi na ay théorie yoo xam ne nam mujjee mooy dajji na xadis bi far, nee na xadis bi nekk ci Buxaari wérut. Moo tax foofu la ma fay wax mooy maanaam jam Buxaari dëgg la. Suñu jëy tey ji am ñu réew ñu koy def ay Moodu Gay kàkkataar ak ngir di ñàkk Buxaari n'importe qui, waaye dugg ci Buxaari jël ay xadis jam ko, loolu adiya u salafiya am nañ ci paar. Ndax Albani jëmam taayif ne ab téere spécial segg xadis yi nekk ci Buxaari, neen da koy jam. Docteur yi ñëw ni segg xadis bi. Lu tax? Mooy xadis bi daa juyoog moom lim gëm. Léegi yan théorie la docteur teg suñuy loxo? Mooy dafa wax ni xadis bi dafa am ci lu mat 22 saxaaba yu ko nettali. Abu Hurayra bokk na ci, Qataada bokk na ci, Anas bokk na ci, Jaabir ibn Abdillah bokk na ci, Abdullah Mas'ud bokk na ci, Abu Saïd Xudri bokk na ci. Mu wax ni xadis Abi Hurayra Buxaari moo ko nettali ci ñetti bërëb, Muslim nettali ko ak Abi Daawud. Maanaam indi ñu ko nettal daal. Bi mu indee fi ñu ko nettali ñëpp xadis Jaabir, daal di indi yoon ci jaar yëpp. Mu ne ginnaaw boo xamee ni xadis bi boo ko gëstoo ba dajale yoon yëpp, da nga gis ne lafzu Abi Hurayra bi nekk ci Buxaari donc moo wax ne man ra'aani fil fa sayaraani fil yaqaza. Comme xadis bi daa ñëw ci beneen lafz, am beneen am mooy lafz boo xam ne daa wax ne fa ka annama ra'aani fil yaqaza am fa sayaraani fil yaqaza, aw fa ka maanaam fa sayaraani fil yaqaza mooy dana ma gis, am fa ka annama ra'aani fil yaqaza dafa mel ne koo xam ne gis na ma. Am yeneen lafz ñu ne comme yu mel nii am na, kon dañuy jéem a gëstu xool benn bunt boo xam ne dañuy fexe ba gëm ne lay raajax ci bunt bi la nga xam ne mooy al mahfuz. Xëy na wax ji Xaafis Ibn Xajar wax ne in kaana al mahfuz mooy xadis bi, bu fekkee ni moom mooy xadis bi lafz Abi Hurayra bii di wax ne fa sayaraani fil yaqaza, bu ma gisee ci ay dana ma, bu ma gisee ci ay gént dana ma gis jahran. Bu fekkee ne lafz Abi Hurayra bii, bu fekkee ne nekkul shaad, xam nga loolu Ibn Xajar da ko wax daa shaad, dane bu fekkee nekkul mahfuz, bu fekkee moom xadis bi shaad dafa jàdd, maanaam ci bunt bi moom la ñuy tege à côté, jël yeneen alfaaz, yeneen termes yi. Loolu ci la docteur gaaw ak ñu mel ni ñoom docteur ñu tabax ci ni kon xadis bi du mën a wér. C'est-à-dire kon théorie yu bëree bëri la yoo xam ne docteur def na ko, daanaka yëpp mënuñ ko talxiis, waaye daal fii ci bunt bi moom maanaam bu fekkee da nga conclure li mu wax lépp mooy xadis bii ñëw ci Buxaari di wax ne képp ku yonent bi di wax ne yonent bi mooy wax ne képp ku ma gis ci ay da ma gis jahran, xadis bi du xadis wér, xadis bi shaad la. Te shuzuz boo appelé ab xadis bi shuzuz mooy xadis wérul. Awaluha saxiixu ma ittasala isnaaduhu wa lam yashudda aw yu'al, yani min shuruti sixati alxadis an yakuna saliman min ashuzuz. Ne xadis dafa jàdd, te malgré ne xadis mi ngi ci Buxaari, malgré ne xadis bi xadis bi wér la, malgré ne Buxaari tafarrud ci riwaaya gi, malgré ne xadis bi mutawatir la fii kulli tabaqaatihi, ànd ak loolu lépp nee na xadis bi du xadis bi wér ndax xadis bi shaad la. Al-Imam Suyuti indi xadis bi wéral ko ne xadis bi wér la boo xam ne dëppoo nañ ci wéram, mu ne Suyuti mudallis la. Loolu mooy lan? Suñu bàyyi docteur loo ci passe 46 nee na Suyuti day tadlis, ab tadlis kat la. Xam nga Suyuti bi mu taalifee Tanwiirul Xarak, xadis ba mu ci njëkk indi mooy xadis bi, mu ne Suyuti ab lëntal kat la bu doon lëntal. Waaw, bëgg nga saxal dara, fekk nga boroxe wuti ci yow, lu jar ngi tuddee boroxe ay mudallis. Te loolu def na ko ci xom ban page fa teewlu sama page bi mu wax ne Ibnul Mulaqin, borom xam yi taalif ci tabaqaat suufiyya ay jargoñ lañ, jargoñ yuy ràbb ay xista. Xam ay borom xam yu toll ngeen tuddee ay jargoñ, ndax lan? Dañuy nettali ay xista yoo xam ne xëy na yow da nga jàpp ne convaincre Suyuti ak ni mel. Moo tax boo xoolee ci page 40 daa wax ne ida alimna annahu lam yarid inda Muslim wala inda Abi Daawuda xayr riwaayati shakk adrakna mada tadlisi Suyuti.
Dañuy xam kon al-Imam Suyuti ak ni mu toll ci xam-xam ak lu mën a xew rek ba wuteeg mu war nga ko warmaal, waaye ne da daan tadlis ndax lan? Naam, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ca des mooy ci page 500 616 616 mu wax ne: wa jumlatul qawli anna iddiaa imkaan ru'yatihi sallallahu alayhi wa sallam fi lyaqada wuquuha madhabun daifun marjuux. Li ma mën a wax daal wax ko ginnaaw bu indi ay ahadisam, nee na mooy wax ne Yonent bi alayhi salaam ko gis yaqazatan, loolu du lu wér. Foo teg na lu wér? Nee na raison yi mu ko teg, premièrement mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo gis Yonent bi salaam, dañoo wuute ci gis gi, maanaam wuute ci gis gi waxu pas lañ gis de déet, wuute ci anam gi ñu ko gisee. Loolu borom xam dañ cee wuute. Loolu mu ne maanaam wuute gi ñu ci wuute, maanaam bu kii waxee ne ndax man ndax giñ ci gis nit ki bu gis Yonent bi salaam da koy gis ci jeneer, maanaam bu koy gis day fekk du nelaw waaye tamit du yeewu, day nekk ci diggante bi boobu la koy gis. Ñenn ñoo wax loolu te foofu sax waxoon nañ ñi ko gis, maanaam borom xam yi ci wax la wax, ñi ci wax yëpp tekku ne dañ ko gis, waaye am na borom xam yoo xam ne gis nañ Yonent bi alayhi salaam. La plupart daal ba li am solo daal mooy ñi ëpp ci ahlu sunna moom saxal nañ ne gis Yonent bi alayhi salaam, waaye waxul ne ki ñi ci wax yëpp gis nañ ko, tekkiwul loolu. Ba ca des mu ne képp kuy xam ne da ngay wax ne gis Yonent bi alayhi salaam mën naa nekk, ñi wax ne dañ ko gis yépp ay malaaxida lañ, maanaam ay yéefar lañ. Man jaana yuxbiruna bi wuquci ru'yatin yaqazatan, ñooñu majmuatin min ad-darawish aw al mulhidin, maanaam ki ñi nga xam ne dañoo ñëw ne ñoom gis nañ Yonent bi alayhi salaam, ñoom ay maanaam benn mafia la, benn kuréel la boo xam ne ci mulhidoon lañ bokk, ci ay ate. C'est-à-dire loolu li muy tekki dafa rëy, wax ci dafa rëy, maanaam ñi wax ne gis nañ Yonent bi alayhi salaam ñooñu ay ilaxaat la. Ah, Sëñ Tuubaa wax na ne gis na ko. Ñi wax ne gis nañ ko kenn xamul nu mu toll, ñi gis Yonent bi alayhi salaam kenn xamul nu mu toll, ak ñi nga xam ne dañoo wax ne gis ko mën naa nekk, te mooy ñi ëpp ci borom xam-xam ahlu sunna. Léegi nag loolu ngir tontu ko mooy wax gi mu wax ne loolu daa wuuteeg. Premièrement mu ne loolu li tax waruñu ko mën a gëm ci téere bi, loolu mi ngi wax ci page 518, mu ne loolu daa wuuteeg ijmaau ahli sunna, loolu du lu wér. Moom daa wax ne ahli sunna dañoo dëppoo ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees su ko gisaat. Waxal toxal waxi Ibn Hazm ne wax Ibn Hazm ji mu wax ak amul benn relation ak gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis Yonent bi alayhi salaam tekkiwul na di Yonent asam day delluwaat fii ci àdduna di dund, waaye fii dafa lëntal. Daa toxal waxi Ibn Hazm ji mu wax ci maratibul ijmaa, te nam ko toxalee la Ibn Hazm di wax ak li mu wax du benn. Te li mu wax ne dellu leen ci page 518, ci page di tolloo page 45 volume 2, mu ne dañoo dëppoo ci ne loolu mënta nekk, loolu wérut. Léegi gannaaw dañoo dëppoo ci ne loolu mënta nekk, léegi nañ dem ci ahlu sunna, nañ dem ci borom xam ahlu sunna. Al imam al Ghazali, al imam Ibn Arabi ci borom xam ahlu sunna la bokk. Ibn Arabi rahimahullahu azza wa jal, boo demee ci alxaawi lil fatawa Suyuti toxal na ci ay waxam li mu wax ci qaanun tawil, mu wax ne ru'yatul anbiya wal malaika wa samaau kalaamihim mumkinun lil mu'min karamatun wa lil kaafiri uquba. Ibn Arabi, Ibn al Arabi mii du Ibn Arabi as-Sufi, Ibn al Arabi al Maliki moo wax. Bu doon suufi la garaawut, ndax dañoo xam ne Sufyaan ko may wax, waaye kii Ibn Arabi al Maliki al faqih mooy wax. Mu ne gis yonente yi ak malaaka yi ak dégg seeni wax, loolu mën naa nekk bu dalee ab julit ki karaama la, bu dalee ab yéefar ak mbugal la. Waaw, naka la docteur di ñëwee di wax ni ahlu sunna dañoo def ijmaa ci ne loolu mënta nekk? Xanaa Ibn Arabi bokku ci ahlu sunna? Loolu kay du ijmaa, loolu kay xarqul ijmaa la. Wax ne mënta nekk xarqul ijmaa la, waaye du ijmaa la, mooy bëtt ijmaa la. Al imam al Ghazali daa bokk ci ahlu sunna? Ah kay, bokk na ci ahlu sunna. Ci al munqiz min ad-dalal lan la wax? Nee na sufiyanke yi ak martaba yooyu ñu àgg gis yonent bi alayhi salaam day mën a nekk ñoom bay saafonteeg malaaka yi. Imam Ghazali daa bokk, waaw, Imam Ghazali moom sufiyanke la moom, maa naa ko bañ a tànn ndax logique docteur booy niqaas li mu wax doo ko tuddal Ghazali, ndax da nga koy tuddal kum gëm, bu ko tuddal koo xam ne sufiyanke la. Ah, al imam Abi Bayaan Dimashqi, kenn ci borom xam-xam xanafiya yi, faatu 551, lan la wax? Lan la wax? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na ko gis, te gis nañ am mbooloo ci borom xam lislaam ñu ne gis nañ ko. Al imam Ibn al Hajj kenn la ci borom xam maliki yi, kenn la ci li tax ma tànn ko am na li tax ma tànn ko mooy lan? Docteur day sukkandikoo Ibn al Hajj, da koy sukkandikoo lu bëree bëri. Da ngay xool ci Twitteram, day toxalee ci Ibn al Hajj ci page Twitteram, da nga gis yu bëri ci fatwaam day toxale ci Ibn al Hajj ci almadxal. Wàllu gàmm googu sax ci Ibn Hajj lay toxalee lu bëree bëri.
Comme fonk na ko, Ibn al-Hajj ci jëmam nee na gis Yonent bi alayhi salaam day martaba bu kawe la boo xam ne jombut ni di ca àgg, waaye nag mën naa nekk, maanaam lu mën a nekk la ci lislaam. Nan ngay ñëwee di wax ne ahlu sunna dañoo ijmaa ci ne mënta nekk? Déedéet, maanaam loolu kay xarxul ijmaa la, xotti ijmaa la, waaye du ahlu sunna dañoo ijmaa ci ne mënta nekk. Al Izz ibn Abdusalaam di borom xam-xam, sultaanul ulama min fuqahaa shafiiya, moom it Ibn al-Hajj toxalee na ci moom ci almadxal, mu wax ne gis Yonent bi alayhi salaam buntu ba xat la, waaye mën naa nekk. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moom sax sufiyank la, waaye adiya salafi dañoo jàpp ne du sufiyank. Maanaam da ngay gis Salih Fawzan ci téeréem bi tudd bi muy sara at tawassul anwa at tawassul wal wasila bu Ibn Taymiya, day wax ne Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci ñun la bokk. Ñoom dañuy jàpp ne Cheikh Abdul Qadir Jaylaani du sufiyank, maanaam ab wahabi la moom, ci ñun la bokk, ñoom loolu lañ fonk, loolu la wax. Loolu nag ñoom ñëpp ñu bëri ñoom ñoo ko wax, même ñoom ñëpp ay Ibn Usaymin ñu ñëpp ñoom dañuy jàpp ne loolu li ko waral nag mooy texte bi nekk ci Kitaabul Mughni yi nga xam ne daa aju ci wàllu pas-pas, te texte boobu noonu Ibnu kii yaani Ash-Sha'rani, pas Ash-Sha'rani, subhaana al-hayy al-qayyum alladhi la yamut, an-Nabhani, Yusuf an-Nabhani nee na dañ koo das ci kitaabu te dañ ko ci das waaye bokku ci. Nga xam ne foofu daa jëfandikoo, daa mel ni koo xam ni daa def li ñu tuddee alhamdu ala zahir, maanaam jël texte bi yenn ko comme ñoom seen pas-pas rek, ñoom loolu lañ gis daal di considérer Cheikh Abdul Qadir Jilani ci seen ngir mi, alors que Cheikh Abdul Qadir Jilani moom wax dëgg Yàlla ko xool téere yi ñu taal ci tasawuf nga xam ne moom nekkutoon lu dul ab sufiyank. Ibnu Taymiya ci al-Istiqaama day wax ne sax daraan yéri xol. Ibnu Taymiya nee na Cheikh Abdul Qadir daraan yéri xol, daraan jàkkaarloo ñi di xam li nekk seen kii, rahmatullahi alayhi. Waaye docteur moom ànd ak loolu lépp ñoom lañ koy considéré seen docteur. Bu mu ñëwee cof na ko ci biir, ndax docteur tudd na ko yaakaar naa ñaari yoon ci téere bi. Cheikh Abdul Qadir Jilani moom wax na ne gis yu asala mën na nekk, kooku dañ koy bàyyi ndax concerné wu docteur, ndax sufiyanke la ci docteur xëy na. Afifuddin Talemsaani, Afifuddin al Yaafi'i, Cheikh Yaafi'i moom it gis nga. Waaw, kon léegi ba Ibn Abi Jamra mi ngi faatu 695, Suyuti toxal ay waxam, mu wax ne képp koo xam ne da ngaa jël xadis bii daal di am keneen koo ko jagleel lu dul nga bàyyi ko ci généralisé gi ko Yonent bi salaam waxee, muy képp ko gis Yonent bi salaam da nga ko gis jaxroon, loo képp ko def loolu yow da ngaa iddia ca amoo dalil. Kon gis Yonent bi alayhi salaam mën naa nekk, te sax na ci Damratu ibn Tha'laba ne gis na Yonent bi salaam dib saxaaba ginnaaw bi nga xam ne salaam faatu na. Kon lan la docteur di waxee ni kon fii dafa am ijmaa bu dox ci ijmaa dafa déet, loolu koy xarqul ijmaa la. Borom xëy mos ñu dëppoo ci ne mënta nekk, la ëpp ci ahli sunna dañoo dëppoo ci ne mën naa nekk. Ibnul Mulaqin, sëriñu Ibn Xajar, nee na mënees naa gis Yonent bi alayhi salaam, te ñu bëri ci borom xam lam gis nañ Yonent bi alayhi salaam. Li may borom xam yu jiitu nga ñëw ci sunu borom sunu magi réew mii, ñoom ñëpp ci la même chose. Kon loolu day li muy firndeel mooy wax gi mu wax ne ci bunt bi, li mu wax ne ijmaa la ci biir, loolu du wax ju wér. Maanaam ña ko weddi, ña nga xam ne dañoo weddi loolu moo ëpp ñu ko saxal, wala boog ña nga xam ne ñoo ko saxal ñoo moo ëpp ñu ko weddi. Maanaam ñu ko weddi ñu tuuti lañ, te ñu ko weddi ña ca ëpp ay salafiyee lañ, maanaam bokkuñ ci borom xam ahlu sunna wal jamaa. Loolu it bokk na ci li ñu bi ci des. Mu ne li tax ñi war a gëm ne moom docteur mooy wax ñu ne loolu mënta nekk mooy ñi ëpp ci ñu ko yewoote ay sufiyank lañ. Déedéet, bëri nañ ñu saxal ne mën naa nekk te duñu ay sufiyank. Ibnu Arabi xame wuñ ko woon ak nuur loolu ci tasawuf ak ñeneen ak ñeneen. Loolu la moo tax nga wax ne kon, la moo tax nga wax ne kon ñi ëpp ñu koy woote ay sufiyank la. Déedéet, loolu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy docteur ci page 620 mu wax ne li tax ñu war koo weddi, war a gëm ne du lu am, mooy saxaaba yi ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, xilaaf yi doxoon seen diggante, wuute gi, kii jaar na le, kii jaar na le. Loolu moom moo war a tax ñu xam ne kon bu fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ko gis, mën na ko gis yàqatatan, kon it sam dana ñëw daal leen àtte. Loolu mooy la, loolu ab dalil. Loolu moom jàpp naa ne képp koo déggoo da nga xam ne lu waaye nag man li ci doy waar mooy wax ne képp koo xam ne da nga wax da ngaa gis nga Yonent bi sallam, te bi wax li sàmmanti wut ak borom xam yi askano ci ahlu sunna yi nga xam ne wax nañ lu mel noonu, mu ne benn ab fenkat la wala mu nekk ab mulabbis wala mulabbasun alayhi. Loolu li muy firndeel mooy Buntu li ñu tuddee gis Yonent bi alayhi salaam daa bokk ci li gën a gàttal téere bi, ndax li ci nekk ci ay njaxas daa bari, li ci nekk ci toxal waxi borom xam-xam yoo xam ne la ñuy wax ak moom la ñuy wax du benn, te loolu feeñ na ci lim toxal li Ibn Hazm moo ko, te Ibn Hazm sa li muy wax amul benn rapport ak gis Yonent bi alayhi salaam yaqazatan. Li leer na ci bunt bi lim ci ubbi mooy borom xam yi nga xam ne daa wuuteeg ñoom bëgg am lum saxal, borom xam yooyu gis ne wet nañ ko, mu daal di traité borom xam-xam yooyu mu dallis rek ay nit ñoo xam même Ali moom wax na ci bunt bi wax ne Suyuti dafa daan talawoon am nit koo xam ne daal bu dee bu ëllëgee bu teyee nga mel ni bu ëllëgee nga mel ni. Te mbokk yi, Suyuti xanaa même bu dul dara sax, xanaa lim liggéeyal si ne Yonent bi alayhi salaam war naa tax ñu daal koy warmaal donte da ngaa wuuteeg moom. Loolu it bokk na ci point yi ñu téere woon. Moo tax ci partie bi day wax ni naka la Yonent bi alayhi salaam di jóge ci bàmmeel di ñëw ci àdduna, ñëw ci àdduna lu dul ngir ñamu, maanaam ngir teewe ñamu ay solaari tasawuf. Nga xam ne moom li mu bëgg a daj ji, gis na am na ay borom xam sufiyanke yu ko wax, moom daa jàpp ne sufiyanke donc wax, fekk am ñeneen ñu ko wax. Nga xam ne yemul rek ci nee na day tontu, waaye daa jëfandikoo xalimam, daa jëfandikoo aw lammiñam, wax wax ñàng ay baat yi tee ngi la docteur lu jëfandikoo ci buntu bi. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu ubbi woon, li ñu indi woon ci taqlid asxaas. Mu nekkoon benn partie rek, mooy li aju ci i'tiqaadu rajaa ak la mu ca wax, leeral ci ne la gën a lënk li nga xam ne mooy jumhuru ahlu sunna jamaa, loolu la ñuy wax mooy gis Yonent bi alayhi salaam mën naa nekk ginnaaw bi mu faatoo. Ànd ak ne moom waxul rek ci gis Yonent bi alayhi salaam, waaye avant muy wax ci loolu wax na lu ko jiitu, wax na ci yu bare bari ci ay xeeti tuuma yoo xam ne dëgg Yàlla, comme yi ñu fi tudd léegi, ñu wax ci tawil Yonent bi alayhi salaam, tuddee ko aw weñ ak yu mel noonu. Loolu mooy ñaari partie yi ñu leen indiloon tey ci wahdatu wujud fi kutubi salafiyya. Assane, maa ngi lay jël ak mabaxas i'tiqaadi raja. Xam naa dañoo bëgg li fi jot gaa ngi ci may chaque jour ñu ñëw jël benn bunt. Lii mooy bunt bi aju woon ci i'tiqaadu rajaa. Jërëjëf. Léegi nag mën na maa jël gaa yi ñu yéeg ñu commentaire, après ñu yéeg ñu fay la.
Asalaamaaleykum.
Ibra Fati Cheikhana, ñu ngi lay ziar baax, mi ngi tuub nag.
Am na solo lool de.
Ñu ngi lay ziar baax.
Léegi man Bala maa commentaire ci wàllu li nga njëkk a wax ci waxdatul wujjood ak lépp, damay laaj ndax ñaari waxdatul wujjood ak ittihaad mën nañ koo boolee ña kenn nit mën naa fasandoo ñaar yooyu yëpp, maanaam fas ne lépp Yàlla la ba pare fas ne Yàlla day fusionné ak jaam bi.
Macha Allah. Loolu daa mënta nekk sax.
Léegi damaa bëgg nga bu dee yaa ngi volume 1 bi, page 555, bi mu waxee Baye Niass da ngaa war a ñëw ci waa réew mi, ngay dem ci Abu Yazid ak ñooñu. Man xam nga yow da ngaa baax. Li mu wax Cheikh Ibrahima Niass bokk na ci tijaan yi mujj yi nga xam ne dañoo fas wahdatul wujud ba pare daan ko jàngale. Ci même page bi jiiñ na ko fa ittihaad. Léegi xaaral ma taal sama caméra bi tuuti. Kan moomu yóbbu ci kër gu mag gi? Xanaa daa bëgg ma taal sama caméra bi.
Man maa la fa yóbbu sëñ, maa la fa yóbbu sëñ bi. Man ak yow ñooy liggéey. Yow li lépp loo gis li manqué na rek, ñëwal nga mottali ko. Waaye wax dëgg Yàlla, xam nga li ci gën a neex mooy man dafa am kilifa gu bokk ci ñoom koo xam ne dafa taalif ab téere wax ne sufiyanke yi ay ittihaadiya lañ, waaye nekk gëmuñu woon wahdatul wujud. Nga xam ne ñoom seen jëm dañoo ittiraab ci bunt bi. Maanaam kii moom daa wax ne ñoom dañoo gëm wahdatul wujud, gëm ittihaad. Sufiya ngóor see nga xam ne moom ab risaala ci taal, yaa nga mi ngi toll ci 500 pages suma juumut, wax ne sufiyanke yi gëmuñu wahdatul wujud, it ay ittihaad yi lañ. Maanaam naa la bàyyi nga àggale sëñ bi, macha Allah.
Moo tax ma laaj la ñaari pas-pas yooyu, xam nga mënuñoo ànd. Mu jéeñ ko Cheikh Ibrahima Niass ci benn page première. Ama Cheikh Ibrahima Niass faqad kaana aksara tijjaaniyin al mutaaqirina taqiqan li aqidati al wahdati al wujud, haysu bana zawiyatan istaxtaba tijaaniyina min kaafati bilaadi garbi ifriqiya ilayha li tarbiyatihim ala hadihi al aqidati. Xam nga kon moom nee na tija bokk na ci tijaan yi mujj yi nga xam ne dañoo fas pas-pas bi ba pare daan ko daan ci tarbiya. Xoole ci même page bi mu ne: wali hada laysa gariban An yaxoola cheikhul kawlaxiyu muxaatiban rabbahu fi baxdi munajaatihi, xoola, yaa man huwa ma tubsiruuna wa ma la tubsiruuna, wa yastadilu ala xululi zaati l ilahiyati. Xulool laa bëggoon wax, du fi zaati nabi sallallahu alayhi, dégg nga, wa alihi wa sallam. Léegi nan la tegtaloo bi xadiisi ana sayyidu waladi aadama wala faqra? Xam nga yonent bi dane man maay sang doomu aadama yi te nag moom wax xila lahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laajaat ko moom beneen bis zaata yawmin anta sayyidu, qaala sayyidu allahu, Yàlla mooy sayyidu. Léegi nee na Cheikh Ibrahima Niass ñaar yi la tegtaloo, maanaam yonent bi ginnaaw mooy sayyidu te Yàlla di sayyidu, kon Yàlla dafa wàcc ci jëmmi yonent bi xolool. Damaa juum léegi wax ittihaad, mais ginnaaw wahdatul wujuud benn mbir la, xolool nekk benn mbir, mu ñaar ñëpp mu ji ñandoo leen ko ci benn instant bi. Xam nga bu dee nangu nga ne xolool am na, mooy Yàlla daa nekk ni jaam bi nekk ni, Yàlla wàcc ci biir jaam bi. Wahdatul wujuud nag moom Yàlla kese am moom. Léegi man